Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Boo delloo si Burdu bu Muhammadul Bushri, ma ngay wax ni yonent bi daal: wansub ila zaatihi ma chita min sharafin, waaye wansub ila qadrihi ma chita min izamin. Mu ni bu la neexee nga jox ko lu la neex si tedd nga, yelloo na ko. Loo jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si tedd nga, nanga ko xeeb. Waaye loo ko jox, loo jox jëmmam ji si màgg nga, nanga ko xeeb. Lenn rek la ñuy bañ, mooy nga jël palaasu Yàlla jox ko yonent bi. Waaye boo jëlul place Yàlla jox ko yonent bi, loo ko tuddal si mbaax dagan na, loo ko tuddal si tedd nga dagan na, loo ko tuddal si màgg nga dagan na. Fa tabaarakallahu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñu yaakaar si wàllu diine tey di sunu baay yu baax yépp, nga xam ne ñoo jiite sunu tarixa yi, lu ñu yaakaar si ñoom amul fenn fu ñu ko yaakaar ñoom fudul si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daraja jarul jaay, yonent bee ko ëpp ñépp. Màgg nga jarul jaay, yonent bee ko ëpp ñépp. Lépp luy xeetu teraanga bu jóge ci Yàlla sunu boroom, yonent bi mooy porte ba, yonent bi mooy séddale, te ku mu séddul doo ca am, ndaxte Yàlla moo ko teral ba noppi. Moo tax dañuy faral di ko wax, yenn saay nga dégg sunu consort gi nga xamante ne xëy na yenn saay mbew te dugal leen ci si ñi ma ko sañ a wax, ñu baal ñu xaq, di jaar ci turu yonent bi directement di ko sàllalu. Waaw, yenn saay nga dégg ku ne Muhammad, waaw, jaar ci turam directement, fekk ne nag fa tabarakallahu mu bañoon ko sàllalu moo gën, ndaxte Yàlla ci boppam saa yoo ko déggee muy wax rek mu ngi naan yaa ayyuhal mudassiru, wala yenn saa nga dégg ko mu naan yaa ayyuhal muzammilu. Waaw, waaye doo dégg mu sàllalu ko, wala boog bu ko sàllaloo it pour dindil ko tuuma moo tax. Waaw, gannaaw Yàlla nag mooy jox yonent bi grandeur am, kon ñu nit nañu def li ñu war. Moo tax fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu ko waxee léegi, képp ku ñu yaakaar tey ba di la tuddee sëriñ ak foo mën a nekk, leeru yonent bi nga yaakaar. Ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo utu yonent bi ci kaw suuf, muy borom xam-xam yi wala boog muy ñi ñuy tuddee sëriñ si, dañu am benn responsabilité boo xamante ni responsabilité bu rëy la, ndaxte yonent bi neexu la uutu. Moo tax ku si am sëriñ it, xanaa nga def na Xaadima Jaxate Kala allazi alallahi tawakkal defoon ba muy tànn sëriñ, di jooy si daaliyam ba, na ko Sëriñ Cheikh di nettale, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, mu ni muy wër kan moo ko mat kilifa si kaw suuf, te boobu làq na li doomu soxna di làq yépp, ba ci wilaaya làq na ko, waaye mu ni fokk ma am kilifa, ndax nit mënul dund te amul kilifa. Muy jooy ci daaliyam ba naan: waman lii bi ustaazin aluzu bi wirdihi yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawridi, waman lii bi ustaazil athati jammatan yufarriju hammal yawma aw fazaa al adi. Waaw, mu ni ki ma bëgg daal muy sëriñ mooy koo xam ne dama koy wóolu lool te duma si def defle. Nga gis ni sëriñ kenn du ko njortu, dañu koy wóolu. Mu ne ki ma bëgg mooy bu ma nee bëreet jublu ko, nitu Yàlla yu toll ni man tamit wala ñu ma ëpp daraja ni bëreet jublu ko.
Waaw, mu ni talabtu fa jitu nnaas min kulli mawtini wa jiltu fa jibtul biida maa kulli fadfadi ila an axaru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajid dahri bi haza wa yujadi. Waaw, mu ni ma di ko wër rek, fu ma xalaat dem fa, fu ma dem ñu ne ma ndax kilifa gi nga bëgg jamono jurati na ku mel noonu. Waaw, mu ni ila an axaru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajid dahri bi haza wa yujadi. Waaw, mu ni wa hal yakmalul awsaafu illa li waaxidi. Mu ni ñu joxañ ma nag yukanna Abal Abbas najla Muhammadi. Waaw, mu ni waaw, surtout yonent bi la, waaye ndax ñett yi daal bëgg naa mu nekk ci moom, bu nekkee ci moom ma dénk ko sama bopp. Yaa ngi gis de ma ngay xeeñ ci yonent bi ba léegi. Ñu ne ko yan mbir? Mu ne xawa sharaf al ilmi min xaysu kashfuhu an il amidaati al ujbi fi kulli maksadi. Waaw, mu ne na xam-xam nga mat lool ba kenn du ko werante. Mu ne xawa sharafa diini min xaysu tarihuhu tarixu damaani al ashimiyi muayyadi. Mu ne na am tarixa bu wér boo xamante ni bu demee di déposer récépissé mbañ nangul ko ko, du xëy def faute grave ñu ne ko dañuy nangu sa récépissé, waaye dañ naan seew bañ moom mu ñëw retirer récépissé. Waaye xawa sharafa tiini min xaysu intisaabuhu li Fatimati Zahra i binti Muhammadi. Mu ne naa topp nasabam, topp askan bi ba si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jagal àdduna. Te it ku bëgg sa àllaaxira jag, foog nga jàpp si moom. Moo tax mu dimbali ñu si loolu ba bàyyi ñu fi ay njàngat yoo xamante ne bu ñu si toppee ëllëg bu gersoo dana gis ñun topp ci ginnaawam, ñu ànd ak moom dugg biir aljana. Bokk na si ndénkaane yi mu joxe, qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yati ala ummati ayaam yuhibbuuna xamsan wa yansawna xamsan, yuhibbuuna dunya wa yansawna al axira. Mu ni ay bés a ngi ñëw si ay jamono sama xeet man yonent bi, mu ni daañu bëgg juróom fàtte juróom. Ñu ni ko yan ya rasulallah? Mu ni yuhibbuuna dunya, daañu bëgg àdduna lool, àdduna jaral leen lu nekk, oto yeeg, waaw, billet d'avion yeeg, parure en or yeeg, waaw, lépp, titre de voyage yeeg, lu mu si mënti doon. Mu ni dana leen jaral ñu rayante, dana leen jaral ñu worante, dana leen jaral ku nekk toog xas sa moroom, wax si sa deru moroom lu dara jarut. Sénégal lenn moo fi am, ñett: buñ la xamalee lu baax nëbb ko, buñ la xamalee lu bon génne ko, buñ la xamalul dara sosal la. Ndax loolu yépp àdduna moo leen ko jaral. Te nag Yàlla daan ni nag bu fekkee ne alal moo leen ko jaral, waaw, kon di ngeen gaañu. Alhaykumu takasur xatta zurtumul maqabir. Waaw, nee nag yéen a ngi toog rek di dajale, di dajale loo xamante ni atajmau ma la taakuluun, ndax yéen a ngi dajale loo xamante ni du ngeen am jotu lekk ko fi. Waaw, la sunu baay ba Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy daan wax ne ñun ñëpp ay néew lañu, dañoo sangagul rek. Kon yuhibbuuna dunya, daañu bëgg àdduna lool ba mu jaral leen lu nekk. Wa yansawna al axir, ñu fàtte nag ba su penc. Mu ne yuhibbuuna al maal wa yansawna al xisaab, daañu bëgg alal lool. Bëgg alal moom léegi jéggi na dayoo si nit ñi, fees na dellu si xol yi moom alal, waaye néew na lool si poche yi. Te moom alal waxul dëgg, waaye bu tichoolee ñépp ne yaram kal la. Maanaam alal si boppam mooy wasila nit ñi fi jamono toll. Sénégalais surtout ñoom laa gën a yàpp. Bëgg nañ Yàlla lool, waaye wóoluwuñ Yàlla, seen poche lañ gën a wóolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon du jaas: yuhibbuna al maal, daañu bëgg alal lool, wa yansawna al xisaab, fàtte bésu regle ba. Te Yàlla mooy taxaw bés boobu daal ni sama mbaar maa ngi nii ni déjj, li ngeen di tuddee bunker, Yàlla rek am bunker.
Kenn du dajji sama mbaar mi, kenn du ma jaar gauche, kenn du ma jaar droite, maa ëpp ñépp doole te ku dal sama kaw daanu. Foofu nag kenn rek lañ fa yaakaar mu dimbaluñu, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla bégalee woon ne ko dinaa la jox ba nga doyal, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Waaw, mu ne ko duma kontaan mukk tant que am na kenn si koo xam ne sama xeet la moo xam ne mu ngi des biir safara. Moo tax kalimatu laa ilaha illa Allah, Yonent bi nee na ku ko musa wax da nga dugg aljana, waaye safara du sa kër. Waaye bari na ku wax laa ilaha illa Allah te nag, wala boog bari na ku wax astaghfirullah, fekk ni al istighfar yaxtaaju min istighfar. Waaw, fekk ni wax na astaghfirullah, mais astaghfirullah ba mu wax si làmmiñam, astaghfirullah ba si boppam mu ngi naan astaghfirullah si kii wax wax ji, ndaxte wax na ko te gëmuma. Moom la borom burdu di wax, Muhammadul Bushri, astaghfirullah min xawlin bila amalin. Waaw, astaghfirullah boo xamante ni si sa catu làmmiñ bi la yem, waaye yeggul ci xol ba. Kon yuhibbuuna al maal, danañ bëgg alal, wa yansawna al xisaab. Mu ne yuhibbuuna zunub wa yansawna tawba, danañ bëgg bàkkaar lool, waaye daañu fàtte tuub. Danañ bëgg bàkkaar, waaye daañu fàtte tuub. Te bàkkaar nag, tuub rek moo ko mën a dindi. Léegi moom fi mu jiitoo mooy si wàllu waxtu julli, surtout lu mel ni diwaanu Amérique. Gars yi yenn saa yi ma xaw leen a ko ba suuti, ay grossiste ñoo fi nekk. Maanaam da ngay xëy yenn saa yi ñu góorgóorlu ba julli suba nag, waaye boole tisbaar ga, tàkkusaan ga, timis ga, gee ga, dafa ndoo ko benn yoon. Te nag lu dangereux la. Li tax mooy, xam nga yenn saa yi nga feebar dem ci docteur, mu bindal la garab, ne la na nga jël deux matin, deux midi, deux soir. Li ngay njëkk a def kay mooy boo ñëwee woo sa doom ni ko: "Waay doom, dimbali ma, bu suba gi nag ma ko fàttali, 14 heures nag ma ko fàttali, guddi laata ma tëdd nag ma dimbali fàttali ma ko." Maanaam yaa ngi ut yitte, yaa ngi def pexe pour bañ a fàtte waxtu bi nga war a jël garab yi, ndaxte boobu sa wér-gu-yaram moo la intéressé. Waaye nag noonu garab gi di la joxe wér-gu-yaram, julli moo ko ko dàq fuuf. Te julli tamit médicament la, médicament la booy jël mu war a dem ci sa ruux, ndax diggante suba ak tisbaar nga bañ fee jëw Moodu, diggante suba ak tisbaar bu fi Alaaji Faal taxawee nga bañ koo xas, bu fi taxawee nga bañ koo saaga, ba nga bañ a wax lu bon ci ginnaawam. Boo demee ba tisbaar jot, dose ba jeex, ñu ne la: "Saa waay, dose baa ngi waaj a jeex, boo maytuwul di nga fi duggaat lu sa yoon nekkul." Ñu joxaat la ñeenti doom, muy ñeenti ràkkay tisbaar nga war a jëm ak moom tàkkusaan. Daañu ñëwaat lu yaatu ci wàllu julli, mbokk yi. Waaye gis nga ni julli dañ ko oyofal. Yàlla nag julli la gën a bëgg. Gannaaw julli la gën a bëgg, nga ñëw sàgganee ko. Yàlla bàyyi yeneen yépp, ñëw sàgganee sa ruux wala sa nafs. Moo tax jamono ji fi mu toll ci wàllu bàkkaar doy na waar. Waaye nag lenn rek moo ñu ci mën a dimbali li bàkkaar yi di bari bari, muy borom jamono ji, di borom guddi yi ñu nekk, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ko waykat ba waxee: "Lil aashiqiina lawaahijun lam yashfiha illa salaatu ala nabi Muhammadi." Waaw, borom aajo bi nga xamante ni mu ngi toog xolam di xasan, nee na sa loxo buy xasan, baaraam bi jote na fa, boo ko wokkee mu deñ. Nee na sa bopp di xasan wala sa nopp di xasan, nga jël sa baaraam ak webi daat koy xoos, wokk ko, Nga daal di am jàmm, nga féex. Mu ni waaye xol bi baaraam bi yeggu fa. Waaw, mu ni kon nag xol bi bu xasanee rek, lenn rek moo ko war a mën a xasan, muy sa yo cofeel si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lenn moo ko mën a saafara, muy salaatu ala nabi. Lépp delluwaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defal ñu sutura ak teraanga àdduna ak àllaaxira, defal ñu ko zahiran wa batinan. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm leen, sàmm sunu njaboot, sàmmal ñu sunu alal, waaye yal na Yàlla surtout sàmmal ñu sunu diggante. Yal na Yàlla yokkal ñu sunu cofeel si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko Yàlla defal, daanaka defal na la loo xamante ni boo si jàppee, baax nga fii, jag nga fii, te da nga jag fële. Kon looloo nekkoon kaddu yi si bésu tey bi. Di leen ñaanal ngeen am jàmm fépp fu ngeen mënti nekk. Di ñaan Yàlla mu defal ñu sutura niñ ko tàmmee di ñaane, bi barakati sitrul arshi masbulun alayna wa aynullahi naziratun ilayna bi xawlillahi la yaqduru alayna wallahu min waraihim muhitun bal huwa quran majid fi lawhin mahfuz fallahu xayru xifzan wa huwa arhamur rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.